Loolu nag moo secoué toile bi, ñëpp di wax naan Adja Diallo kañ lay bàyyi chirurgie. Waaw, Zarif, naka ngeen gisee ñun suñu célébrité yi léegi chirurgie daal lañ jël léegi, ah dem changer ween wala nga dem changer bakkan wala nga changer nangam ak nangam wala nga dem changer say ginnaaw. Gis nañ suñu célébrité yi de temps en temps léegi dañoo jël li nga xam ne moom moo di chirurgie. Doucouré, dégg maan Doucouré sax.
Jimbori.
Doucouré ma sonal. Doucouré war nga maa bàyyi, barki Sëriñ Tuubaa sonal nga ma. Jimboy, naka nga gisee? Am na ñu naan ñii ne complexe la, ñii ne sunu célébrité yi ñoom ñooy influencé booy yi ba ñuy waral di dem ay Dubaï, ay Maroc ngir defaraat seen yaram. Adja Diallo def na ci vidéo accepté wax que ni bon, man bokk naa ci ñuy defaraat sama ween.
Xam nga tey moom si boppam bi mu la nee moom dafa defaraat ween yi, ah kon war nañ ne ni original bi dem na.
Dégguma.
Ma ne xam nga moom dafa yow yaa ne Adja Diallo moo ñëw mu ne leen moom dafa dem defaraat ay weenam.
Waaw.
Ma ne loolu moo lay wan ni original bi dem na. Original Adja Diallo bi ngeen amoon yéen, copie Adja Diallo ngeen yor nii. Waaw, yaa ko wax.
Ak ni mu jonko maay nii.
Déggoo ma, dama ne tey jii xoola bi mu ci tolloo dëgg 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 moom, yaa ngi dégg.
Waaw.
Temps boobu xoola lu mu def mu rafet.
Dëgg la.
Mais boo demee ba mën a seetu ci sa bopp, ràññee ni moom Adja Diallo mu ràññee ni man ni ma meloon melatuma ko, boobu Yàlla daf la def signe, signe la la Yàlla def. Xoola bu la Yàlla defee signe, yow ngelajul sa bopp. Ngelajul sa bopp mun ta weesu nga xam ne ah man mii kat maa ngi jëm si fii ba pare. Xoola moom ak gis nga seetu, est-ce que xam nga jigéen ñi li ñu jàppee seetu du seetu, xam nga loolu est-ce que? Xam nga seetu?
Waaw.
Li ñu jàppee seetu mooy li ñuy xool noonu di gis seen bopp di peñe seen karaw gi muy wàcc. Loolu du seetu. Xam nga lan mooy seetu?
Waaw.
Ndungu bu juree ndungu rek liis. Saa booy toog di seetu ba mu yàgg sa doom taxaw sa wet, sa seetoo ngi noonu.
Waaw.
Am na wala amut? Léegi xoolal si kooko, gis nga golo ba mu laalee bopp bi mu ratax rek mu peñe peñe mu naay mu ne papaam, papa dama bëgg nga jëndal ma seetu. Papa ji ne ko jarul ma lay jëndal seetu, xoolal si maag sa yaay rek. Mu ne ko papa yow sa bët yu dugg yeeg sa jëbu génn. Mu ne ko noonu nga mel. Gis nga soo xoolee sa doom, yaa ngi dégg, tey boo xoolee sa doom xam ni lii kat newu fi woon, aw ma ko woon, tey jii mi ngi nii taxaw te day dem nekk yow. Gis nga fi nga jóge, foofu la sa doom di ñëw. Yaa ngi dégg? Fi sa yaay nekk foofu ngay dem, nga bañ ni yow doo dem fi sa yaay nekkoon pour may sa doom mu ñëw fi nga nekk. Mooy nga dem defar sa yaram.
Waaw.
Dafa xoola tey ngay football ci terrain ba sonn, ñu ne la kaay nga kaay ñu remplacer la, nga lànk moo nekk nii. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw.
Dama ni yow nanguwoo may sa doom mu ñëw fi nga nekk, yow nga dem fi sa yaay nekkoon.
Waaw.
Loolu moom lañ bañ nii, mooy defar sa yaram.
Est-ce que du métier bee ko laaj?
Non, doo ma déglu. Fii amul benn métier boo xam ni dalay la permettre loolu. Yàlla sax moo njëkk di xewal nit ñi di leen xeewil. Est-ce que xam nga loolu? Yàlla moo ni sama nitu tay man gàcceel na sama nitu démb. Yeel sama am jox ko portable du ko composé. Fii bëri na fi ñu nekk ci télé yi sax di wax nekk ay pa affaire yooyu yu kenn xamul. Ngay wax père diw dafa neex, nañ leen dem affaire yooyu yu kenn xamul. Père diw neexul de, li muy wax a xeew yi. Exemple, c'est que li muy wax nag léegi comme dafa xew yi, yaa ngi dégg, mais xeewi na xeewiwul de, parce que si génération bi mu ko doon waxal waaw luy musique.
Fële la ate vas-y rek.
Ah non non, ah waaw.
Ñëwal ñëwal.
Yaa ngi dégg. Xoola léegi père diw moom lu muy wax da nga si war a jël li la arrangé. Yaa ngi dégg. Booleeg lii sa jamono pour nga mën a faj sa bopp. Est-ce que xam nga fii Sénégal ma wax la dara?
Waaw.
Soo doon sangu tey bëgg a set, da ngay dem si taataawu mbedd yi wala da ngay dem ci dex? Da ngay dem si dex wala da ngay sangu si taataa yi?
Ah, dem ci dex a gën a wóor de.
Pour nga set wecc.
Wecc.
Sénégalais nag xoola day gis dex bàyyi ko di sangu si taataa yi di gën a taq. Gën a taq mënta weesu nga dem defar sa yaram, ku la xool xam ni lii loo defar la, nekkul ci yow.
Est-ce que du loolu taar rek Jimbori wala?
Non non, taar li Yàlla di def ci nit loolu mooy taar, mais li nga defal sa bopp du taar. Xam nga loolu?
Gisoo même xam-xam bi ngay gis ne xam-xam, est-ce que xam nga lan mooy xam-xam?
La mooy xam-xam?
Xam nga lan moo yéeme dëgg? Ki jàngul Alxuraan di ko tari, mais ki ka jàng di ko tari, loolu yéemewul di. Yaa ko jàng, waroo ko mën a tari normal. Waxal rek. Ba pare kaa yi ngeen di wax, est-ce que xam nga lan mooy kaa? Kaa xam nga ko? Xam nga luy kaa?
Luy kaa?
Mooy nit màtt xaj, mais xaj màtt nit du kaa. Yi ngeen di def nii yéen, yaa ngi dégg, yi ngeen di def nii yéen warul yéeme de, yéemewul de. Yii nii xoola, xaj màtt nit la.
Waaw.
Parce que tey jii nit ku xam ni foo ko xool xam ni kii dafa defar boppam. Xam nga kooku kan la bañ? Doomam.
Ci naka?
Mais fi mu nekk la bañ doom ji ñëw fa, fi doom ji jëm fa la dem toog, nanguwul doom ji ñëw. Xoola tey ma wax la dara, boo defaraatee sa bopp tuuti sa doom dina ñëw, parce que sa doom mooy sa photocopie. Gis nga moom ni mu meloon ci taar, bu doom ji màggee rek loolu lay taxawaay.
Bëgguñ génn.
Exemple laa la wax tey, Viviane bu àndee ak Zeyna doole léeg-léeg doo leen xàmme.
Waaw. Waaw.
Am na wala amul? Fi Viviane nekkoon la Zeyna ñëw. Viviane fi yaayam newoon la dem, mu nangu ko loolu. Yow tamit da ngaa war a nangu dem fi sa yaay nekkoon, nga may sa doom fi nga nekk mu nekk fa.
Nanguwuñ màgget quoi.
Wala du loolu? Waxal rek.
Maanaam ñoom nanguwuñu màgget quoi, si jeunesse rek lañ bëgg a toog.
Non, xam nga màgget moom nga bëgg ko ak nga bañ ko, li ci kaw boo ko defaree, li ci biir mooy fënax di la fi bàyyi. Màggat par force la.
Kaw gay am solo.
Kan?
Di feeñ di rafet nii rek.
Laay bala ngaa xam loolu dëgg-dëgg tey, xoola bëñ yi nga doon yëyee, nga xool mu commencé di manqué, gis-gis yi day manqué, xalaat bi di tagee. Yaa ngi dégg, tànk yi ngay jóg di jafandu. Da ngay daan gis boo nekkee xale booy jóg da nga naan bërët jóg, nga dem ba mu yàgg booy jóg teg sa loxo, teg ñetti tànk, ci ñeenti tànk nga jëm. Bu yàggee bopp bi ngay sëpp muy juróom. Loolu Yàlla moo ko def ci nit, ci jaamu Yàlla. Tey jii xoola kër goo dem tey, xoola fekk fa caat, nga nekk fa caat. Exemple laa la wax de ci ñoom yi ñuy defar nii. Nga nekk fa caat, nga dem ba mag ci kër gi, loo war a xalaat? Nga gaaw puus li ngay puus, ñi lay remplacer ngi ñëw. Gisoo saa boo juddee ci kër, moom mii changé, mus naa judd ci kër nekk fa caat, nga dem ba mu yàgg nga magat yow nga mag fa. Noonu la àdduna di demee. Booy dama wax jigéen ñi ne képp ko xam ne jur nga doom, ngir Yàlla ak yonent bi, assumer sa responsabilité, nga fi nga nekkoon nga bàyyi sa doom dem fa, te ngir Yàlla ak yonent fi sa yaay newoon nga dem fa. Mais bañ a dem fi sa yaay nekkoon, nangu woo sa doom ñëw fi nga nekkoon, loolu jafe-jafe yu bari la indi. Indi na jafe-jafe yu bari.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Boo defaree si kaw it, sa si biir mi ngi fënax. Mënoo fexe ba si biir di fënax, day fënax.
Bu njëkk dañ ko daan def sax, duñ ko wax ci télévision yi wala ci réseau yi, mais léegi ñoom célébrité yi dañ koy def, osé taxaw ci télé wala ci site internet wax ni dama ko def.
Waaw, parce que ñu si ëpp xaalis yi ñu koy defaree liggéeyuñ ko. Oui, xaalis boo xam ne nit a ko dajale may la ko, ki la ko may sax yow da ngaa war a xam ni, xoola ma wax la benn affaire. Boo nekkee ku siiw, nit yëkkati wërsëg di la ko jox, ngay def lu neex lu mu mën a roy ci yow, kooku war ngaa continuer nekk jàngalekatam yow, ba bul dugal sa jàngale ci dem di def loo xam ne nii Yàlla yow loolu amul mucc, yàq xaalis la, nangam nangam. Même nga am ko, war nga ko mën a nëbb ñëpp wala ñu nëbb ko bokk.
Dëgg la.
Wante tey boo ko defee tey, ki ko amul di ko jéem mooy nekk ci jafe-jafe.
D'accord.
Boo nekkee ku ñuy ràññee daal, war nga xool bu baax li ngay def ak li nga dul def. Waaye nangu dogal dafa baax de, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Sénégalais moom dafa am problème mu kii mag nga moom koo ko fi wax boo maytul sax mu dem ak yow police.
Mu mere la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord Davida, yow it du ñàkk di nga ci am xalaat bu yaatu, ndax gis nañ sunu célébrité yi fan yi moom dañu ko jël def ko tendance, moom mooy dem Maroc wala Tunisie wala Dubaï defaraat sa yaram ñëw taxaw ci télé bi.
Waaw.
Bon, xam nga man moom li ma ciy wax ñett laa koy, ñett rek laa ci ñett angle laa koy waxtaanee.
Bu njëkk bi ban la?
Bu ci njëkk bi xam nga moo di lan? Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Te Yàlla nee na ni nga ñëwee ci man noonu ngay ñëwaatee ci man. Kon léegi lan mooy importance su defaraat bi? Ak koo mën a doon nag, ñaata ci ay nit ba ñuy jógee ci suñu borom ñoom ñoo xeesal tey yi, mais ba ñuy jógee ci borom bi meluñu woon noonu. Te Yàlla loxoom waxam du fanaan. Ni nga jógee woon ci man mii noonu ngay dellu siwaat yi. Waaye ñaata nit kon ñoom ñoo ñëw poose ay xef, bu ñu faatoo dañ koy dindi. Ñaata nit nañ war a def seen yaram ni mu war a melaatoon ci ñuulaay, kon ñi xeesal ba weex fu ñuy jëm après. Fàtte yow malaaka yi nga xamante ni ñoom ñoo la dar, Nga xamante ni mission rek la leen suñu borom jox, te mission bi mooy fexe ba delluwaat sa yaram na mu meloon. Léegi nag beneen bi mooy ñi nga xamante ni laay laaye biir suñu jigéen ñi. Laaj ma benn histoire bu gàtt ma wax la ko.
Laaj naa ko Davida.
Dafa amoon soxna soo xamante ni ñaaw bi mu ñaaw
Ñaaw maanaam ñaaw.
ba jéggi dayoo. Soxna si ñaaw na ñaaw goo xamante ni même sax ca tund ba mu dëkk, bu rootee kenn du ko nango yan ndax ñaaw.
Waaw. Kon da ñaaw na.
Doomu nijaay ji gis ko yërëm ko ndax ñëppoo koy daw. Mu ne kon nañ ma ko may ndax sama doomu nijaay pour sàng ko sutura.
Ndeysaan.
Waaye bi mu ko takkee dañoo jekk ba càgg ñu dégg ca kër ga am benn sëriñ bu fa ñëw, sëriñ bi mën a ñaan. Moom jëkkër ji daal di dégg mbir mi, daal di dem wax ko ki nga xamante ni moom mooy soxnaam si, ne ko am na ku ñëw ci tund bi may ñaan rek lay def. Mu daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy jëkkër ji, mu ne ko sëñ baa ngi, sëñ bi ne ko lan moo waraloon sa tànk? Mu ne ko man dara maa bëgg ña nga may ma mbir. Mu ne ko kon ñett laa la may, ñett ñaan nga may ñaan. Mu ne ko bu ci njëkk ban la? Mu ne ko damaa bëgg nga def ma ma rafet, ndax ñaaw naa ñaaw goo xamante ni képp ku mën a yen ma du ma yen. Mu ne ko waa demal kon sa kër ba xalaat ci nga ñëw, boo demee li nga njëkk a ñaan muy rafet demal, boo ñëwee dina mat. Soxna sa dem kër ga, dem kër ga, xoolal mel comme per, ñaawaay ba lépp deñ. Jëkkër ji bi mu ñëwee gis ko, jimboor yi bi jëkkër ji ñëwee gis mu soppeeku rafet ba mel ne lu kenn xamul. Bi jëkkër ji yegsee mu daal di ko ne noo ma gisee nijaay? Mu ne ko rafet nga trop. Mu ne ko jàppal ne doonatul man ak yow. Waa léegi fàtte na la ko na mu meloon. Ma ne ko léegi doonatul ma ak yow parce que léegi rafet na. War a ngi commencé ñëw de.
Waaw.
Jëkkër ji ko yóbbu woon ngir mu mel na mu mel, jëkkër ji delluwaat ci sëñ bi ne ko ah sëñ bi de sama jabar de tarkal rafet na loolu, waaye da caa am lu ci dugg. Mu ne ko lu ci dugg mooy daf maa commencé xeeb, daf ma bëgg a war. Mu ne ko léegi loo bëgg? Mu ne damaa bëgg nga def ko mu ñaaw.
Ñëw.
Mu ne ko demal nekk na. Mu ñëw fekk soxna say ñaaw ba mal ne golo, yor forme golo, di def definu golo. Ñu tëdd ba xaaju guddi, yaay ji ci boppam mu nga xamante ni moom mooy jur xale yi mënul yenu xale yi ndax nekk na forme presque golo. Jëkkër ji moom mujj a jël xale yi di tëral, di jël xale yi di tëral. Soxna si mënul tëdd ci kaw lal bi ndax forme golo la yor léegi. Moom mi rafetoon ba gën a war jëkkër ji. Jëkkër ji am yërmande ca moom, dellu ñëw ci sëñ bi ne ko ñaata ñaan lañ sàkk woon nga ñaan nga may ñu ko? Mu ne ko ñett. Mu ne ko njëkkoon nga ko may benn. Mu ne ko mu ne ko mu ne ma ñëwaat ñaar. Mu ne waaw. Mu ne ko benn moo ci des. Mu ne ko mooy lan? Mu ne fexeel ba sama soxna mel na mu meloon. Mu delluwaat ko ca ñaaw ba. Kon léegi ana importance su ñaan ga ma doon ñaan?
Amul sens.
Mooy jigéen yiy jël seen yaram di soppi. Xoolal téléphone lu mu rafet rafet ba dem ba yàqu, boo ko habillé waatee rek du teeni maanaam ci yàqu ga lay mucc.
Waaw.
Sànq mu wax lu am solo.
Day palanke de.
Maanaam lu yàqu rek yàqu.
Dama ne caf ko. Caf ko moom bu newee ba changé li nga xamante ne mooy ay weenam, caf ko ba ca amoon, est-ce que dina ca am? Muy benn.
Ci de.
Caf ko ween nga xamante ni ween importance ba ca am, nga jël sa doom jox ko ko.
Cislaayu ween. Caf ka ween.
Xoolal nga seex nga wuy ma.
Waay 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 caf ka ween waay, yàq nga ko waay.
Nga war ko Mais mais Diagne.
Waay waay ba waay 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 kan mën a ji rési bi waay.
Mais Diagne.
Waay na xool caf ka ween. Waay cislaayu ween.
Mais
Waay cislaayu ween waay caf ka ween. Ay xale yi baaleen ween yi ngeen yàq. Xale yi amel ngeen ñu àq. Baa leen sunu ween, ah déedéet sabur la, baa leen sunu ween doom yi ngeen yàq. Ay waay baa leen sunu ween yi, ay waay sunu weenu doom yi damaa jub. Waay waay ween yi sax duñ dara waay Ali waay waay ween yi yàqu loon waay. Baa leen ween yi. Waay weenu njëkk ya waay.
Mais imagine toi rek importance bi ñu jox ween.
Waaw.
Nga war a jël sa doom teg ko sa kaw.
Bilaay bilaay.
Jox ko ween bi sexal ko. Seeni bët yi di ñeent, loolu lan lay def ci doom? Yow nga ne léegi bii moom arrangé tuma, dama fexoon dafa lax, léegi dina naa laxaay bi, damaa bëgg mu taxawaat. Doo ci am ndam.
Te wóorul sax.
Waaye yow doo ci am ndam. Doo ci am ndam. Moo tax jigéen ñu koy def à chaque fois bu ñu koy def dañ koy def juste pour se faire voir, pour se faire remarquer. Te xamuñu ak comme mu mën a doon ci àdduna. Daraja goo fi mën a am da ngay faatu, ndax li ngay bàqoo yow tey jii bëgg ko def, am na ko ko doon bàqoo ba mu faatoo la ñu fàtte.
Dëgg la.
Soo dama ma anamu Tey lay gën a rafet.
Mi ngi fi de.